Bi ma déggee tey commission bi jeex, ñu ni commission bi nee nan validé nañ le 2 juin, validé nañ aussi tamit Macky Sall kon ni def toog. Loolu ku ko wax waxuloo dëgg. Commission bi validé wul pour Macky Sall continuer di fi toog ba le 2 juin. Ñii dañoo wax lii, ñii wax lii. Man la ma wax te d'accord ci mooy Macky Sall le 2 avril na quitté Sénégal nu mu gën a gaawee, parce que mënatuñoo jiitu, parce que constitution bi loolu la ko sant te conseil constitutionnel ndigal boobu la ko jox.
Mais président, boo bàyyee réew mi ci yenn loxo yi, lu ñu dal yaa ñu ko teg. Sa wër mat jërë ngeen jox, salaamaaleykum.
Ne du ñu démissionné ci àdduna.
Merci.
Di mar di mar ba mag moo xam ne boo ko ne woon ŋaangal dootoo gis làmmiñ ci gémmiñam, ndax mar na lu ne, jaarale na làmmiñam fu ne, mar na lu ne. Ah, mais il faut.
Réew mi am jàmm ak dal moo tax ñëw wuy si la. Loolu damay sukkandiku ci bi Yàlla subhaanahu wa taala di yónni Moussa ci Firawna, lam ko waxoon ba muy dem ak lam ko dénkoon. Ñun, monsieur le président de la République, 12 at xeex nañ sa nguur gi. Touba gën dëkk mosoo koo gagné. Élection yi di ñëw, candidat lañ en tant que doomu daara, ñu bokk ci candidat spolié. Nga taxaw wax ni sa bopp moo sa réew moo la gënal sa bopp. Maa ngi woo képp koo xamante ni réew mi moo la gënal seen bopp, intérêt réew moom nga jiite sa intérêt bopp. Ñun bu dee ay gor, nekk ay jullit, nga liggéey 12 at war a dem ni da ngay le deux la sa mandat di jeex, woote nga pour ñu jàpp date, jàpp élection, ñu bokk ci candidat spolié, dañoo war a ñëw wuy si la, gunge la, sargal la, ñu tëgg élection yi ci jàmm. Loolu laa gëm. Képp koo xam ne ñëwuloo fi nag, sa intérêt bopp moo tax ñëwuloo fi. Mais monsieur le président, il faut que ñu waxante dëgg. Ñun kenn moomuñu, waaye gis nga réew mi moo ñu gën a suñu bopp. Tey jii may wax ak yow, suñu candidat ci 45 candidats yoo xam ne spolié leen da président Aliou Sarr jiitu kuréel googu noonu. Mais kenn ku nekk amoon nga 58 000 parrainage. Boo leen boole, ça fait 2 millions parrainage. Est-ce que 5 2 millions parrainage da nga ko jënd ak 500 000 parrain? Non. Kon kenn gënu ñoo yey, kenn gënu ñoo jaaru pour que ñun ñu wax ñëw ci turu askan wi. Monsieur le président de la République, bu fekkente da ngaa jël candidat bu mel ni man nekk spolié, am ay candidat yoo xamante dañoo bokkoon ñu jàll si li nga xamante ne mooy parrainage bi, candidat yooyu ñu am double nationalité, te li tax ñu éliminé ma mooy doublon externe, te man ak ñoom ñu am 12 000 double externe, téemaa moom nekk candidat, kooku nan la may def? Y a un problème. Il faut que ñu waxtaan, tappi xol yi, ñu ubbiwaat li nga xam mooy processus électoral bi. Loolu laa gëm, loolu laa gëm. Bu ñu ko defee, candidat yi war a bokk bokk, nga organiser élection yi, ñu dem ci jàmm, ku gañe xam ne gañe nga. Mais président, boo bàyyee réew mi ci yenn loxo yi, lu ñu dal yaa ñu ko teg. Sa wër mat jërë ngeen jëf, salaamaaleykum.
Waay, man te ma naaw benn yoon noppalu man mim réew ay fu nu jëm.
Salaam gaay, maa leen di ziare bu baax a baax. Am ngeen jàmm? Naka jeudi bi nag? Yéen a ngi cool bu baax. Mais gars yi, abonné leen, aimé vidéo bi. Gars yi, yéen a ma gën a xam. Déglu ngeen Cheikh Bara Dolly Mbacké ba pare. Xaw ma Cheikh, xaw ma Serigne Bara Abdou Dolly Mbacké. Waaw, déglu ngeen ko ba pare. Moom nag dafa wax ay wax yoo xam ne dafa wute quoi, ay wax yoo xam ne dafa wute, ndax li nga xam ne loolu la waxoon ci dialogue ba ak li nga xam ne loolu la wax tey bokkul. Dana woon Macky Sall bul dem bàyyi réew mi ci loxo yoo xam ne wóorul quoi. Ça veut dire que moom dafa bëgg a wax ne Macky Sall na fi toog. Loolu la bëgg a wax, loolu la bëgg a wax quoi. Moom nee na élection bi dañ koy pousse, jàppaat ko beneen date boo xam ne waa ñëpp dinañ mën a bokk. Nee na dañuy tëggaat élection bi, gars yi dem wuti jiwaat parrainage. Moom nag buy wax boppam moo tax muy wax, moom nitu intérêt la quoi. Waaw, boppam rek moo ko ñor. Xam nga newoon na candidat, instant bii dañ ko bloqué, bokkul ci candidat yi nga xam ne validé nañ ko. Même Karim Wade bi nga xam ne mooy leader am tamit, ñu bokk ñoom ñaar ñu bokk PDS, même Karim Wade boobu noonu demul, moom tamit dañ ko bloqué ci affaire deux nationalités, affaire yooyu noonu, loolu lañ ko bloqué. Moom nag loolu moo ko merloo ba tax mu bëgg ñu tëggaat élection yi, waaw, recommencé waat affaire bi à zéro. Waaw, loolu la waxoon quoi. Dem na ba ne Macky Sall, Macky Sall bul demee noonu quoi, baal ñu suñu réew bi ci ay loxo yu salte. Loolu la wax. Nee na bu naree demee noonu, Macky Sall na fi toogaat. Waaw, ba jàpp élection, ba élection yi pare. Dégg ngeen lim ñëw tey waxaat.
Cheikh Abdou Bara Dolly nag, man dama jàpp ne moom dafa jàpp ne moom fi mu bokk rek, loolu moo tax lu ko neex mu wax quoi, kenn du ko lijjanti, kenn du ko wax dara. Cheikh Abdou Bara sëriñ du fen quoi, lii du cëru sëriñ quoi, lii du cëru sëriñ. Nee na loolu mosu ko wax. Li mu wax ci dialogue bi, nee na Macky Sall demal ci nu mu gën a gaawee, ñu organiser élection ci nu mu gën a gaawee. Boo déggee ton bi mu waxee fii nii sax ak ton bi mu waxee ci dialogue ba du benn. Loolu moo lay wan ne gars yi dañuy nekk di bandi bandi lu team caméra yi rek di ak journaliste yi di bandi bandi lu, mais bu ñu jàkkaarloog mooy Sall ñoo raw sax galaas, dañuy sedd guy. Noonu la fa demee. Dégg ngeen bu baax baax ni mu waxee fii ak ni mu waxee fële. Nee na dane Macky Sall na dem yoonam quoi, lu mu gën a gaaw gën a baax, ñu organiser élection yi, ñi war a bokk yëpp bokk. Nee na moom loolu la wax quoi, ñun ñëpp dégg nañ ko, seetaan nañ ko. Nee na Macky Sall warul dem bàyyi réew mi ci ay loxo yu salte. Cheikh Bara Dolly daal, man li ma koy xelal mooy mu ñëwaat ci dëgg quoi, mu ñëwaat ci dëgg. Réew kenn du ko yor ci naxante, Sonko yàgg na ko wax. Réew kenn du ko yor ci jaay doole. Réew dëgg ak dëgg moo koy yor quoi, moo yor réew. Lan moo tax Sénégal yi boobu, africain sax laay wax, bu ñu bëggee ñu gëm leen rek wala ñu bëgg dara, fu ñu dugal si loo xam ne bokk si quoi. Pourquoi fen quoi, pourquoi fen? Dafa am ñoo xam ne dañu jàpp ne boo fenul rek doo bokk quoi, wala boo fenul, ñu bëri dañu jàpp ne fen wala sàcc wala luubal moo lay yóbbu fi nga xam ne foo nga bëgg a egg quoi. Affaire bi di loolu. Sonko gis ngeen dëgg lay woote, dëgg rek lay woote. Sonko mosu fee wax ay wax yoo xam ne dafa waroo. Loolu kese moo tax mu am li mu am, dëggu dëggal kese moo tax mu am li mu am. Lii day wone nag ne gars yi des ci fen yi ba léegi nii ci même système bi lañ bokk. Ñoom ñoo des ci genre manipulation boobu noonu, genre fen sénégalais yi di wax sénégalais yi loo xam ne nekkul. Ñoom ci même système bi lañ bokk, ci même système bi lañ bokk. Moo tax dëgg rek ay dëgg, li ci ginnaaw dëgg nag kenn xamul lan la. Mais Sonko daal yàgg nañoo wax dëgg. Xam naa ñi ko mere ñëpp ci dëgg boobu lañ ko meree, ñi ko bàyyi ci dëgg boobu lañ ko bàyyi, ñi ko bëgg tamit ci dëgg boobu lañ ko bëggee. Ousmane Sonko nag continuer dëggam boobu rek. Dëgg moom du ma sax fay, fen du fay dëgg, loolu la gars yi wax quoi. Moom sax nee na fen du bejjaaw, toog lu bëri daf koy firndeel, lu bëri daf koy firndeel. Gars yi fen yu ëpp yi ñu fi nekkee woon, mais instant bii nii fen yaa ngi dee benn par benn, ñëpp teg ci seeni bët xam ne lii xewoon na fi te du dëgg. Ay fen la quoi, ay tuumalaate, ay waaye yéen a ma gën a xam daal. Gars yi maa ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen sant bu baax a baax, di leen wax ne abonné leen, like vidéo bi, waaw boo leen mënee partager ngeen partager ko. Waaw gis naa gars yi dañuy seetaan vidéo bi rek nag, mais mooy loolu, duñ like duñ abonné, mais jàpp leen si rek. Boo leen bëggee job bi gën a jëm si kanam, de leen like, de leen abonné. Waaye yéen a ma gën a xam. Xam naa di leen jox daje ci beneen vidéo sama gars yi, ñoo far gars yi. Noonu la demee. Xeex bi ñëpp xej nañ si, projet bi ñëpp xej nañ si, ku nekk na ko defee ni mu ko sentiree, ni mu yaakaaree ne noonu la baaxee, ni mu jàpp ne loolu mooy tax affaire yi jëm si kanam quoi. Waaw genre xeex yi dañoo bëri, ku nekk rek na jàpp ci côté bi mu jàpp, affaire yi gën a jëm si kanam gars yi. Bëggee naa leen, jaajëf.